Ñu dem ba Yàlla dogale ci ndigalul Sëriñ Mouhamadou Mountakha, ci tawfeex yi borom xam-xam yu tedd yi ñu àndal, sëriñ bi joxewaat ndigal ci Touba ca Kanam mu taxawu ngir dundalaat li ñuy tuddee kër asaka yi. Mooy moo xam maison baytu zakka la ko arab yi wax ak naneen, waaye turam daal mooy kër asaka yi. Muy loo xam ne nag dafa war di dajale asaka yi ginnaaw bi borom xam-xam yi àttee, borom xam-xam yi ñu ko àndal ñu set, ñoo xam ne ñëpp xam nañ ne kenn xamu leen ci lu jàng ak jàngale jaamu Yàlla, ay imaam lañ, ay ñu ñëpp xam nañ ci dëkk bi, ñu spécialiste ci wàllu sariya. Ñoom nag la ñu àndal liggéey bi, nga xam ne ñoom ñooy jiite liggéey bi. Liggéey bi Touba ci Kanam moom moo koy jàppale, waaye borom xam-xam yi ñooy àtte ci asaka nan la war a ñëwee ak fan la war a jógee, ni ko Yàlla séddalee. Bu ñëwee ba agsi, ñoom ñu wax ñu ko ni ko Yàlla séddalee, ñu wax Touba ca ànd ak Touba ca Kanam ngir ñu yóbbu ko foofu. Loolu daanaka mooy solos li ñoom ci seen biir, ci biir li ñu tuddee ay sariya bi sax am na ay commission yoo xam ne liggéey biñ ci, ndax dafa séparé wu ak Touba ca Kanam, bokkuñu ay compte, bokkuñu ay numéro, bokkuñu sax ay bureau. Ci gàttal, Touba ca Kanam moo ko juddule, mënuñoo tàqali ko. Waaye nag liggéey bi li ci Touba ca Kanam di liggéeyaat, xëy sariya bi moo koy dénk, moo koy jox, dénk ko. Bu ko dénkee ba mu war koo saytu it, dana ko booleel ak benn sous commission boo xam ne ñoom Sëriñ Mamour mi membre la ci, mooy njiital scientifique et culturel. Sëriñ Mbacke Abdourahmane sama ginnaaw mooy ki topp ci kilifa ak xëy sariya bi. Sëriñ Ahmadou Mbacke mi moo jiite li aju ci wàllu fatwa yi nga xam ne war nañ koy def ci wàllu sariya, ci mu aju ci wàllu asaka yi nga xam ne dañ koo xamutoon bu yàgg. Bu ñëwee, ñoom danañ ci def ay études yu leer ba tënk ci document boo xam ne ñun ñi nekk ci gox bi sañatuñoo am laam-laamee ci ñaari xalaat. Benn xalaat biñ ci tënk mooy bi ñu war a adapté. Boobaa bu ñu ko defee ba pare nag, kuréel googu nga xam ne sous commission boobu Sëriñ Soxna Abdou doon jiite, buñ ci paree ci lañ koy jox commission bi nga xam ne Sëriñ Ahmadou Mbacke bi moo ko jiite, ñu def ci fatwa boo xam ne bu xasee ba génn ñëpp dañ koy war a tënk. Bu boobaa nag, bu ñu joxee Touba ca Kanam daan ne nag lii la sariya wax ci asaka jot ak si nii nga ko war a séddalee, ñoom docteur Serigne Moustapha Diom Ndar ak Serigne Mamor ak ñi mu ko àndal danañ continuer di teg bët Touba ca Kanam ngir liggéey bi ko xëy sariya bi jox, ndax mi ngi koy defee ni mu waree wala déedéet. Heure bu ci njuumte amee rek, ñoom dañu am sañ-sañ ñu arrêté seen liggéey ba keroog mbir moomu di leer. Loolu daal ci gàttal mooy relation bi nga xam ne war na koo doxee ci diggante nit yi diine yi nga xam ne ñëpp xam nañ leen ak kuréelu Touba ca Kanam gi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci transparence ak am expérience ci wàllu séddale ak dajale. Loolu yaakaar naa ku xool expérience am ci commission sociale ak yeneen commission yi ci des, da nga sa xel war na cee dal.
Kon li ñu mën a jàpp mooy waa Touba Ca Kanam ñoom ñoo samp benn kuréel bi nga xam ne ñoom ñooy saytu loolu quoi.
Waa Touba ca Kanam la sëriñ bi dénk. Ñoom biñ ñëwee ni ñuy tabaxee centre de santé jox ko ministère de la santé ba pare, léegi bëgg a bokkaat ci saytu gi noonu, loolu rek la. Lii dafa taxawal ngir yóbbu Touba ca Kanam diine ji, mooy li Sëriñ Touba sance woon dëkk bi moo cee jiitu. Amoon na ci daara, am ci yëpp, da cee bokk nag ponk l'islam bii nga xam ne dafa xawoon a nax saay, bokk ci gën a néew ci ngeen dégg ñu ci wax ci diine. Mu taxawalaat, mu bëgg mu jot ci ndigal sëriñ bi ngir taxawalaat ko. Léegi nag da koo war a taxawalaat ba mu ne jëm, mu delloo ko borom xam-xam yi. Fi mu ne liñ ko ci jox rek la ci yore. Liñ ko ci jox nag mooy xëy idaara yi, mooy direction bi doxal, borom xam-xam yi ñoo dajale dénkaat ko ci réunion ci lu leer. Bu fekkoon ne dañ ko dénk keneen du ca man dara. Liñ ko dénkaat nag mu war koo doxal, ñoom dañuy am sañ-sañu toujours samp ay kuréel yoo xam ne dañuy vérifier ndax liñ leen santoon ci ni sariya war a doxale asaka yi ñi ngi koy def wala déedéet. Ñoom loolu lañ ci yor. Loolu it bokkuñu ay compte, bokk responsable yi sax dañoo wut. Fi mu ne nii Touba ci Kanam jël na ay nit ñoo xam ne ay jàngalekat yi diine yu mag lañ, ñu yore administrateur bi spécial. Ñooñu kenn ci ñooñu doctorat mi ngi ko bind ci wàllu waqf, ndax mbir mi asaka la ak waqf, ñaar yëpp la boole. Doctorat mi ngi ko bind ci loolu. Même profil yi nga xam ne dañ koy sant, dañ koy tànn sax, profil yu sérieux lay doon, yoo xam ne ay nit yi diine lañ, yu ñëpp xam seen diine ak yu demee noonu. Waaw, Touba ci Kanam nag li leen ci xëy sariya bi sant mooy li ñuy defaat, mooy doxal gi. Doxal gi même bu leen sante pare du leen bàyyi ñu dem, am na kuréel gu mu santaat ngir mu ñuy vérifier est-ce que lim leen wax ñu ngi koy def wala déet.
Ndax kër gi dajale ak joxe asaka rek mooy liggéeyam?
Fi mu ne nii ñaari mbir mooy liggéeyam, mooy dajale ak joxe asaka, moom la ñu tuddee zakka, ak li ñu tuddee waqf, aw xaaf. Ñi nga xam ne dañoo bëgg gas ay teen wala ñu bëgg tabax ay jàkk ngir bu ñu fi jógee mu nekk sadaxa jaariya, wala ñu bëgg sax defar ay forage, wala ñu bëgg a tabax ay kër yoo xam ne dañ koy joxe ci yoon Yàlla, muy daara wala yu mel noonu, kër gi mi ngi leen wax marhaban bikum. Boobaa kër gi dana loolu bokk na ci liggéeyam, mooy mën a saytu loolu Bu paree nag jox ko ñi ko yelloo ci ndimbalu Touba ca Kanam ak transparence bi mu doxee ak itte ji nga xam ne ñëpp xam nañ ne gisaguñ ci mbootaay gu mel ne Touba ca Kanam ci doxin ak ci jàppandal ci liggéey bi fii ci réew mi. Dafa di lu samp lii lancement la pour tàmbali, mais tekkiwut ne li fi ñu war a dem lépp fépp dem nañ fa, xaajalugu ñoo dem fenn. Nit nag booy tàmbali da ngay doore ci sa biir kër, waaye mbooleem luy kër diine ci dëkk bi, ñi ñu bokkal diine ji, moo xam suñu mbokk kilifay xaadir yi la wala kilifay tarixa tijaan yi wala yeneen kilifay diine yi nekk biir Sénégal yëpp, fas nañ yéene wut ay commission yoo xam ne danañ dem ba toog ak ñoom, wax leen liggéey bi ni mu demee, xamal leen ne lii li tënk Touba ca Kanam muy daayira murit bu nekk ci dëkk tënkut asaka. Asaka mbirum diine la ci fépp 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 ci àdduna bi. Mooy kon lu yaatu la loo xam ne fas nañu yéenee dem fépp, tàllal leen seen loxo, xamal leen liggéey bi nii lay doxee. Képp koo xam ne bëgg na asaka, indi na asakaam wala mu daan joxe asaka amu ci ay xam-xam yu leer, kuréel gi dana ko leeralal loolu ba pare. Bu bëggee joxe asakaam fam ko daan continuer joxe sax, amuñu ci benn jafe-jafe. Waaye bu bëggee nag pourcentage bu mu bëgg a jox kër asaka yi dana ko téye ci tawfeex.
Fu mu mënta jógee rek.
Fu mu mënti jógee ci fi asaka war a jógee, fu asaka war a jógee. Foofu nag ñeenti xaaj yëpp nag lañ wax, mooy asakay kee ak asakay mbay ak asakay jur ak li ñuy tuddee asaka kii commerce di yaxamte. Ñeenti xaaj yooyu yëpp fi asaka war a jóge, loolu la kër gi saytu. Bu dee doxin Touba ci Kanam nag moom mën naa tabax ay kër maye ko, man soo ko jàpp baytu maal moom, mais lii nag moom baytu zakka la, kër asaka la, lépp lu aju ci asaka ni ko sariya waxee rek ci loolu lay dox.